Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi ñuy seetaan, ngir ngeen ànd ak ñun liggéey bu am solo bi, dangay bës ci s'abonner, teg ci cloche de notification, daal di bës toutes les notifications. Loolu boo ko defee, mboolem xadis yi ñuy dugal danga koy mën a am automatiquement ci sa appareil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne amul lu gën ci ñaar ñu bëggante lu dul ñu may leen ñu sëy. Loolu Ibnu Maaja moo ko indi ci sunanam yi, mu ci tolloog li mu 1920. Kon ñu ñëw ci version française bi door koo commenté. D'après Ibn Abbas, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: il n'a pas été constaté de meilleure chose que le mariage pour deux personnes qui s'aiment. Rapporté par Ibn Majah dans ses sunan numéro 1920. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne lam nara, gisuñu, lil mutahabbayni, ñeel ñaar ñi bëggante, mislan nikaaxi, lu mel ni sëy, maanaam ñu may leen ñu sëy. Bu waxee nag li gën mooy loolu, kon bu loolu amul la cay topp mooy li gënul. Ñaar bu ndi bëggante, liñ war a def mooy maye leen. Bu ñu leen bàyyee rek musiba daal di am. Xam naa ñu njëkk a dikk ci bëgg ci boppam, ndax am na ci loo xam te ñu bari war naa leer ci seen bopp, mooy bëgg jëmmi nit ak bëgg dara ci nit yu wute la. Te lu ci ëpp ci ñun dañuy wax ne dañoo bëgg rek. Nit ki nga xam ne daf laa bëgg, moo xam góor la wala jigéen, bëgg googu bu demee ba ci diir amul la dal, masalan da ngaa jekkoon lool macha allah, wala nga nekkoon gentleman nangam, waaye ba yàgg Yàlla teg la tawat, tawat ji jàpp la, te loolu ku ne la mën a arrivé, sa yaram bi maanaam commencé jeex, sa forme bi commencé changé nangam ak nangam. Ki ne woon dalaa bëgg, bu fekkee gis nga ko mu commencé soppiku rek, ni mu daan jëflante yow mu commencé koo bàyyi ak yu demee noonu, kooku daa am lu mu bëggoon ci yow, te loolu mooy li dañ, muy forme beeg xeet yu demee noonu, waaye bëggu la yow en personne. Kon loolu mooy li ma tax xam. Ñaareel bi mooy bu fekkee nag dalaa bëgg moom, lu mënti xew da lay bëgg rek, jëmm ji la bëgg. Kon kooku moom jëmm ji la bëgg. Ki nga xam te ne moom lu mënti xew muy ànd ak yow, kooku jëmm ji la bëgg. Moo tax loolu lañ wax ne jamono yi nga xam te ne da nga nekk ci jafe-jafe, ci ngay xamee ñi la bëgg, ndax am na yoo xam te ne ñoom comme tegu ci moom rek mu neex a bëgg. Ay neex ngaa bëgg, gis nga dañ la koy wax, bari nga alal nangam nangam, parce que yooyu ay intérêt la yoo xam ne nit ñu bari dañ ko soxla. Kon loolu xëy na lu ñu doon dugal la rek jëm ci wàllu bëgg, bëgg nit ak am loo bëgg ci nit. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee ci xadis bi, gisuñu lu gën ci ñaar ñu soppante bëggante ñu may leen ñu sëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne li gën mooy loolu, kon li gën buñ ko deful la ca topp mooy kon li gënul. Li gënul nag mooy bàyyi ñaar ñu ne dañoo bëggante, waxtu wu ne ñuy gisee te mayewuñu leen. Alxuraan moo njëkk a wax ne laa taqrabu zina, bu leen jege sax njaalo. Waxuma la njaalo, waaye lii tax njaalo am sax yooyu bu leen ko def. Alxuraan ci boppam waxaat nañu ne xulil muminina yahuddu min absaarihim, waxal aji gëm yu góor ñi ñuy damm seenu gis. Mu ñëwaat ci jigéen ñi leen xulil muminaati yahudna min absaarihinna, aji gëm yu jigéen ñi wax leen ñoom itam ñuy damm seenu gis.
Nga xam ne mënoon na leen kaa boole ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne dalaa xamal ne da ngaa war a damm sab gis. Gisante yooyu ci la wax di amee ba yegg ci loo xam ne moom lañu tuddee xëy na njaalo. Kon ñaar bu ñu leen mayewul mën nañoo yegg ci loolu. Danger ban moo nekk ci njaalo? Waxuma feebar yi ciy juddoo sax ñu xam ko, waaye diir bi ñuy nekk muy góor keek jigéen di bànneex la boo xam ne yàggul, waaye nag conséquence ya ne ca ginnaaw mooy la diis. Islam fi mu ne seen bànneex yi xeexu ko déedéet, waaye di leen ciy accompagner ba ngeen def ko ci anam gi gën a teey te gën a bari njariñ ak sécurité. Masalan ñaar ñi nga xam ne dañoo njaaloo ëmb jóge ci bànneex ba moom fàtte nañ ko, ku jigéen ko dana nekk ci coono yi metti, surtout bu fekkee suñu société yi ak pression bi ñu lay teg, jafe-jafe yi ngay nekkee di jafte di tufleek ak sa xel mi teey yu bari ci yu mel noonu, meccit yu bari nga nekkee ko ba 9 weer te doo gis ku la accompagner. Lu ci bari ku góor ko moom mën naa bañ mbir mi sax nag set ci wicc bàyyi la yow képp nga wéet. Boo mën ngaa dem itam ba doom ji gane àdduna moom ci boppam day tumuranke, ndax yaayam rek lay gis, toppatoo bi ci war du am ak yu baree baree bari, éducation bi ci war ak. Waaye bu fekkoon tey fi mu dafa am ci biirub sëy muy ni ñu ko digalee, li ngeen def yëpp day dal seen xel. Ñaareel bi tam ku góor ki da lay mën a accompagner ci lépp. Jamono ji ngay nekk ci état de grossesse moo lay yóbbu di la xool, di la saytu, di lijjanti say mbir, jafe-jafe yi ngay am, lu ñu la bindal ci ordonnance di la accompagner itam. Nga yëg ak affection boo xam te ni am na ko taxaw di la jàppale, nga yëg ci am na ko xam te ni am na cofeel taxaw di la jàppale. Naka noonu tam doom ji bu juddoo moom ku góor ki lam warloo ci moom yépp ci di ko toppatoo, di ko jëndal lum sol, di ko faj, bu jàng jotee mu dugal ko ci jàngukaay bu baax, yooyu yëpp fi mu ne da ci am. Maanaam conséquences yi moo rëy. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, incha allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, na nga fekk yan fa dajale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.